Mooy waral ngëm di fés. Safaan bu bari mooy waral ngëm di fés. Ndax am na mbokk moom day war a dugg di tukki ci fafal naaw. Xam ngeen ne fa ñuy duggee fafal naaw, mbooloo ma day bari lool. Da nga gis ku mel nu nekk jëm fu ne. Moom ak ñam fa nekk lool nag, waxtu julli jot, ñu naan nañ fi julli ak duñ fi julli. Bokk yi, ana fu Yàlla bind foo xam ne ab jaam sañu fa jaamu Yàlla? Waaye ka jëkk a jël sa jaadaam bu am buusol daal di lal jëmale ba mu jëmale xibla, keroog la xam ne ndekete la fa nekk lu ci ëpp ay jullit lañ. Waaye léeg-léeg dañuy xaw a doyee di ci seen pasas ba naan fii des na fi jaamoo Yàlla wala des na fi jaamoo Yàlla. Ba mu kàbbaree, mbooloo mu baree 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 taxaw ci moom, ñoo xam ne mel nañ couleur bu nekk. Ndekete lii boole nit ñi, pas-pas moo ca gën a gaaw. Ku jëm fu nekk bàyyi na fa mu jëmoon, taltu sa déglu, waaye joxe waxtu suñu borom wax kooku, Yàlla na ko Yàlla fay. Moo tax ñun ñëpp nañ fexe ba rahimallahu yu bari yooyu yu ci bari ak siwuma ca, waaye kenn ku ci dégg benn na fexe ba jël bu jël ci benn rek doon ko. Su dee boroomu njaboot, mu fexe ba fab kàcciri googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd sawt, aj ko foo xam ne ci këram du ump kenn ci fi ne fii dañu fi tere di fi digle. La ci gën a jege nag mooy mu fexe ba ak njabootam rus ko, moom mu gën leen a jub, gën leen a sàmm. Benn su boobaa lu waay def da nga ko xalaat bu ko yëgee. Ragal du dox digganteem ak njabootam, waaye liy dox digganteem ak njabootam mooy jomb ak kersa. Waaye su fexe it ba yar boobee wala kàcciri googee doon njariñ lu mu leen amal ba fa suñu yéenee dem fenn di ko fa wuti, su boobaa it lu waay dugg dana ko seet, dana ko ca bàyyi xel, jàpp ko ca xel, baal ko ca xel, ndax bu ko yëgee ak fi mu ko fare. Yàlla nanu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.